Aoudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen jaajëfal, yéen ñuy siifur seen bi di Diwane TV, te di leen ñaanal jàmm ci sax dàkk barkab alxuraan. Di leen jéglu baax, di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko aimé ci xaw ngeen xaw a gëj ci seen bi. Laata loolu, di ñaanal ñëpp ñoo xamante ne bii am nañ ay mbokk yi wàññeeku. Ku ne xam na ne jamono ji moom dëj yi xaw naa bari lool lool lool. Képp koo xamante ne bii am nga mbokk mu faatu rek ak mboolem jullit yi faatu, yal na sax borom yërëm leen te jéggal leen ci barkeb alxuraan te muccal leen ci mbas mi, incha allahu rabbi. Comme ni ko baaxoo def saa su nekk rek, vidéo yi leen di indil tey, ñu indil lu ama am solo. Mbokk yi, loo xamante ne bii képp koo xam ne jëfandikoo ko, gépp njabar gu nekk mu sa nekk sa yaram, wala liggéey, wala def-def, wala cat, wala rab, lu mu mën a doon, wala sax yéene ju ñaaw joo xam nit yéene na ko ci yow, ba nga ko sangoo, incha allahu rabbi, juróom-ñaari fan yi nga koy sangoo, léppay dañ ci kàttanuk suñu borom. Léppay dañ, léppay dañ ci kàttanuk suñu borom, léppay dañ. Te li ci gën a neexate mooy nit mënatu laa def, mënatu laa njibar ba jàpp la, mënatu laa liggéey ba jàpp la, nit mënatu laa catu ba jàpp la, cat mënatu laa dugg, nit mënatu laa yéene lu ñaaw bam dal la, la waay yéene te mu del ci kawam. Mu doon lu am am solo. Na ngeen ma déglu baax a baax. Waaye yéen ñi nga xam ne bi yéen a bëgg a seetlu seeni mbir, moo xam da ngaa am soxla te bëgg a xam saraxu aaja bi nga am, wala nga bëgg a leerlu say mbir, moo xam liggéey booy bëgg a dugg la, wala société booy bëgg a dugg, wala soxna sooy bëgg a takk. Waaye nag di leen présenté sunu téere bii ñeen di wax, mooy ñaari téere yi. Benn bi doon téere bi ñuy wax Wetu Ndeyjoor. Téere boobu nga xam ne day dox ci wàllum bayre mbooloo. Képp koo xam ne sa liggéey da nga ca yittewoo lu jëm ci xeetu mbooloo, nga xam da ngay soxla nit ñi di la fekk si, na nga def commande, incha allahu rabbi, ci kàttanuk suñu borom. Téere boobu nag, mbokk yi, day xëcc mbooloo, maanaam képp koo xam ne am nga te lépp nag di ci alxuraan, képp koo xam ne am nga ko, da nga dem ba yéemu suñu borom ci wàllu mbooloo. Am na ci beneen boo xam moom itam day dox ci mbooloo, waaye boobu nag moom itam li ci gën a neex mooy day ànd indil la barke ak daraja, boole ceeg nag di guddal aw fan, ba pare di xëcc nit ñi ñi ñëw, pare di guddal aw fan. Lépp nag, mbokk yi, ci alxuraan rek lañ koy liggéeyee. Waaye nag sunu jaara bi itam mi ngi fi. Jaara bi moom ragal naa ni xam ngeen ko baax a baax, ñoo ko amit xam nañ ko. Mu doon jaara boo xam ne bayre la, kaaraange la, wërsëg moom sa la rawatee, ni muy xëccee wërsëg moom yéeme na ci kartanu suñu borom. Waaye nag sunu ndomba gi nga xam ne téere loxo lay doon, muy foqat, ndomba foqat bi nga xam ne képp ko xam bëgg ko, na nga jokkoo ak ñun, muy foqat nga xam ne dafay xëcc wërsëg moom itam. Te boo ko amee, lépp looy xëccoo yaag say morom yaa koy jël ci kàttanu suñu borom. Moom 28 500 lañ koy liggéeyee, bu dee jaara bi 45 000. Yi nga xam ne nag mooy téereem ndojo, téere wetu ndeyjoor bi tey xëcc mbooloo, képp ko soxla rek nag ñu woo ci numéro yi ñu affiché. Mook bi nga xamante ne bi mooy indi barke ak daraja, ba pare di guddal aw fan, te lépp di ci alxuraan. Waaye ndomba reesal ge tam mi ngi fi, ndomba nga xam ne loo def kenn du ko tudd. Cangati nga xam ne nag cangati bayra la, bu ci waay bëgg. Am na ca bayra yoo xam nag moom bayra yi foor a foor la, ndax loolu bayra yi mboolal ñaar ya ñii politique ñoo koy soxla, wala ñi nga xam ne bii seen liggéey yegg na fenn fi, dañuy soxla nit ñi carrément. Yooyu bayra du bayra yu ndaw. Am na ci yoo xam ci wadoo du leen koy liggéey, am na ci yoo xam ci zuyina, am na ci yoo xam dañuy bind ay saar di ci róof ay aaya yu baree baree bari. Képp koo xam ne bëgg na ko daal ci xeeti bayra yi. Waaye nag am na ci bayra boo xam ne day ànd ak ñetti reen, mooy reenu new, reenu aroom ak reenu déem. Kooku nag moom kéemaan la, moom barke moom ak wërsëg ni mu lay dikkee da nga yéemu suñu borom. Ñu jëlee ko nag Maulana Cheikh Ibrahima Niass, yal na suñu borom yokk ay leeram te taas ñu barkeel barke alquranul karim. Bu doon secret bu wér bu am doole lool sax ci wàllum wërsëg, ubbi ko moom ak barke ak xabool ci kooku la dëppee, incha allahu rabbi. Waaye nag yéen ñi nga xamante ne bi tamit na nekk ci relation te bëgg suñu borom dogal relation bi sàmm aaru, nga xam ne kenn du mën a yàq seen diggante, wala mi nga xam da ngaa nekkoon ak jigéen ba am tam yéene mu xëy xëy war la, te yéene takk ko rek nga amoon, na nga jokkoo ak ñun. Xam nga ni loolu lu bari lool la. Ba ca topp, yéen ñi nga xamante ne bi yéen a am soxla, soxla ci xaw a jafe ci ñoom te ngeen bëgg ku leen tëjul, maanaam ku leen defal lu mel ni saaru xalwa nga xam ne lay tëjul sa aajo, lu mën a doon, foo mën a nekk, muy réew mi ak bitim réew, boo ñu jokkoo ak ñun ci numéro yi, incha allahu rabbi, noo ko bëgg ñu defal la ko. Bayra njaay am na ak xaas ngir njaay mu dox, xaas ngir njaay mu dox. Kooku nag moom leneen la moom. Kooku moom sëñ bi leneen la. Képp koo xam ne commerçant nga daal wala nga yéegu ci wàllum jaay, bu jubboo te mu jaral la, da nga yéemu seen borom moom. Moom xaas moom ngir njaay mu dox moom, kooku moom leneen la, leneen moom leneen la, beneen affaire la. Ko bëgg na nga jokkoo ak ñun incha allah ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam, barkeb alquranul karim, ñi defal la ko incha allahu rabbi, ak fa ma nekk ñu yóbbante la ko, muy réew mi di bitim réew incha allah. Lépp loo xam daal doomu aadama ngi koy soxlawoo ci mbirum addunaam, te lépp nag di doon ci loolu xam ne ci alxuraan lañ koy liggéey, mu yéwénal ay mbiram. Mu yow mi xam dangaa yàqu la, yàq-yàqu dalaa dab, di liggéey di doxle ba yàgg say mbir yépp dëgër taxaw, yàq-yàq dab la, fu ne nga dem fa, sëriñ boo dem mun la lii la, bu ëllëgee nga dem ci kanam mun la lii la, na nga jokkoo ak ñun, ñu defal la càngaay boo xam ni ñi ngay wax gënn gi, mboolem yàqu-yàq ba mës a nekk sa yaram ak lu say mbir dëgër dëgër, boo ko sangoo mu dañ ci kàttanu suñu borom, nga dellu fa nga nekkoon. Ak yow mi xam ne da ngay liggéey te bëggoo yàqule sa liggéey, yow mi xam ne yaa ngi may déglu te sa liggéey dox na lool ba nga yëg ni dox na te bëggoo yàqule, incha allahu rabbi am na secret ci liggéey xam ne kenn du la mën a yàqal ci kàttanu suñu borom. Mbokk yi, bismillah, ñu dem ci li ñu tax a jukk, muy lii may bëgg a wax. Na ngeen ma déglu bu baax a baax. Boo ko defee, lépp lu la waay defoon rek dañ na, ak lu mën a doon. Te nit mënatu laa liggéey ba jàpp la, nit mënatu laa njibar ba jàpp la, nit mënatu laa xiramtu ba jàpp la. Te it ku la yéenee te lu bon mu dellu ci kam ci kàttanu suñu borom. Mooy da ngay bind laa ilaha illa allah, allahu akbar, muy turu suñu borom bu màgg woowu, wu tawxiite woowu, muy laa ilaha illallah, moom ngay bind 121. Ba yàggee nga teg ca fatiha, waaye fatiha da ngay dagg araf yi, araf yi da nga koy tàqale, maanaam da nga koy tàqale, baa gi day tàqaloo, maanaam ngunu ngaana, li ñuy wax ngunu ngaana, araf yi day tàqaloo, baa gi day tàqaloo, siin gi tàqaloo, mim gi tàqaloo. Loolu nag dongay daara yi ñoo koy xam. Kooko coon ni ko dama bëgg meen fatiha buñ tàqale araf yi, mën na ko bind. Ba bindee laa ilaha illallah 121, teg ca fatiha buñ tàqale araf yi moom itam juróom-ñaari yoon nga def ko, juróom-ñaari fatiha yépp da ngay tàqale seeni araf. Teg ca ayatul kursi moom itam tàqale araf yi, juróom-ñaari ayatul kursi yu, juróom-ñaari ayatul kursi yi ngay bind, juróom-ñaari yépp da ngay tàqale araf yi, juróom-ñaari ayatul kursi yépp nga tàqale araf yi moom itam. Nga teg ca fa sayakfikahumullahu wa huwa samiul alim 121, teg ca wa araada bihi kaydan fa jamaanaahum axsarina 111. Yéen a ngi may déglu baax a baax. Fa sayakfikahumullahu wa huwa samiul alim 121 nga koy def. Wa araado bihi kaydan fa jamaanaahum axsarin 121, 11, 111 bokk, 111. Wa araado bihi kaydan fa jamaanaahum axsarin 111. Wa tarahum yansuroona ilayka wa hum laa yubsiroon 306, muy limu qahaar moom 306 fois. Nga teg ca wa araado bihi kaydan fa jamaanaahum fa jaalnaahum asfalin 111, mu jeex. Nga teg ca xoroons bi rabil fallaxi benn yoon, teg ca xoroons bi rabil naasi benn yoon. Lii mbokk yi moom ngay def saafara, nga sangoo ko ci kattanuk suñu borom. Lépp lu mus a nekk ci saw yaram laax, lu mën a doon dañ na incha allahu rabbi. Lu mën a doon rek dañ na, te nit mënatu laa def dara ba jàpp la ci kàttanu suñu borom. Lu mën a doon rek dañ na, te nit mënatu laa defati dara ba jàpp la. Yal na suñu borom nangu lépp te barkeel ko ci barkeb alquran. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.